Coordinateur Amadou Talla Daf, maa ngi nuyu Talla Sylla, maa ngi nuyu Ablaye Salli Sall, maa ngi nuyu sama mbokki APR jigéen ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci jigéen yu France yi bu baax a baax. Daw ngeen ba dee, tëj kër yi, tëj jëkkër yi, ndax bëgg son excellence président Macky Sall. Maa ngi nuyu nag Sergi ak Sarcel, di nuyu Oumar Dieng, di nuyu aussi Aliou Diagne bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu, ñoo ngi nuyu ñëpp. Suñu waxee dañuy lim ñëpp, dañ fiy fanaan. Su fekkente ne man Fatou Macky Sy jël naa sama parole di wax, kenn du wax ne xamuñu Fatou Macky Sy. Yéen ñëpp da ngeen a woor. Allemagne mu ngi fi, Belgique mu ngi fi, France mu ngi fi, Allemagne mu ngi fi, ñëpp xam nañu taxawaayu Fatou Macky Sy. Man nag li may jooy que mooy dañ ma fàtte, parce que nag man yàgg naa ci parti bi depuis 2008, depuis bi ñu jàppee passeport président Macky Sall, maa ngi ci parti bi, def ci nag lu rëy. Wa may leen ma rek, jërëjëf. Sama taxawaay, yaakaar naa ne ku nekk da ngaa woor. Suñu waxantee dëgg, xam ngeen kuy Fatou Macky Sy yéen ñëpp. Diaspora yëpp xam na kuy Fatou Macky Sy. Farine yi ak nen yi, Fatou Macky Sy moo ko fi dindi. Samay parrainage fii France, ma nekk ci nees di xuus, ñëpp gis nañ ko. Waaye nag APR dafa metti. Man nag dama sonn, damay may leen ñu waay ngir Yàlla ak yonente bi. Wax dafa metti, wax dafa metti. Kon nag yaakaar naa ne ñëpp xam nañu politique dafa metti. Da ngay bàyyi sa njaboot, bàyyi sa jëkkër, bàyyi say doom, di xuus di dugg ci parrainage. Man 136 panel laa defee campagne pour président Macky Sall. Maa ngi Afrique australe ci panel yi, maa ngi Mozambique, maa ngi partout. Saaga nañu sama ndey, saaga nañu sama baay, waaye nag man dañ maa fàtte, te kenn waru maa fàtte, parce que lu fi nit def rek def naa ko fi. Waaye nag kenn joxuma sama gët, kenn joxuma sama wàll. Yaa ngi dégg, politique du diine, du l'islam. Ñëpp xam nañu ku sonn ci politique, bëgg nga ci waaw góor, bëgg nga ci poste yi, bëgg nga ci lépp. Kon nag dañuy wax président Macky Sall, suñu bëggee nit ñi liggéey, nañu xool militant de base, xool depuis 2008, xool depuis 2009, ñuy five fu nañu dugg fa, lu nañu def ko, waaye amuñu. Man de awma sens man ci APR, man gisuma si sama bopp, te c'est pas normal, parce que lu ñëw maa ngi ci, lu ñëw damay xeex, fu ne lay dugg di raak. Yéen ñëpp gis ngeen kuy Fatou Macky Sy. Su ngeen bëggee nag nit ñi dem liggéeyi, na fekk am na lu ngeen dugal seeni poos. Te ñi am chargé de mission, man gënuñu ma, gënuñu ñi fi ne. Kon nag politique rokku mi rokku la, kenn mënu fee nekk di daw bay bëgg a dee. Si ñu fase la suñu kanam yëpp am nañu ridd ndax APR te gisuñu dara. Kon nag dama bëgg ngeen bàyyi lool ci xel, dañoo fàtte. Te gis nga, bu ngeen bëggee, su ngeen waxee gagné haut la main, loolu day yomb. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, parce que dëgg mooy mujj te dëgg mooy njëkk. Parce que nag am na ñoo xamante ne gisuñu seen bopp, te loolu c'est pas normal. Suñu waxee militant première heure, waxuñu bu kenn ñëw dolli ci, waaye dañoo bëgg ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ba président Macky Sall poche yorul dara, ñuy beñe di pasel, di loué ay saal, lu ne defal nañ ko président Macky Sall. Kon nag sonn naa man Fatou Macky Sy, dee naa. Ku bëgguma liggéey danga may jox sama gëdd. Voilà, merci, jaa ngeen jëf.